Génn répétition tey, ñu laaj la rek tey nan ngay préparé prime bi di ñëw, prime 7 bi?
Ah, gis nga de, répétition baa ngi nii, yow nga ne xam répétition commencé naa neex. Ñuy préparé prime bi Mbour, di woo waa Mbour ñoom ñëpp ñu fekk waa Thiès, bàyyi ñu kenn, ñëpp nañ ñëw Mbour ñu feete ko, daal di def toj fa, daal di ñib si waat incha Allah.
Children of the world, if we want to be happy.
Play, nan nga gisee son bi?
Bon, son bi daal xam naa ne xaw na saf tuuti daal, mais pour l'instant maa ngi koy gérer.
Répétition yi dafa mel ni commencé na neex ah.
Ah, neex na moom, mi ngi commencé neex.
Mais li nga fecc tey noo ko defee?
Ah, ok, mënuma dara ci fecc, noonu jéem rek.
Léegi lan ngay wax waa Mbour?
Ah, waa Mbour maa ngi leen di wax ñu xaar, ñu ngi ñëw toj fa xar fa ñaar ñu si waa Dakar.
Tey répétition bi.
Répétition bi neex na neexul daal, parce que woy bi des na mokk tuuti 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 rek moo des mu mokk.
Mais la ngay wax waa Mbour yi leen di xaar di leen seetaan?
Yii, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, yéen ñëpp waa Mbour yëpp dañoo la génn ñëw feesal stade bi daal.
Mais prime bi passé gars yi mënuñu éliminer, mais yéen da ngeen di sonal jury bi yéen.
Ah, ñun moom xaw ma daal this time lu ñu àndal de, waaye ndax xam dañ mun woy rek. Ñëpp a mun woy.
Doo leen maye dara.
Billaahi, duñ bàyyi sa lu ndaw sax pour jury bi mun a éliminer.
Kon jury bi na ko dégg ñëpp Peter Cool, xale yi neen duñ leen may dara.
Duñ leen may dara, dara lañ leen dul may def prime bi tam duñ leen may dara.
Kon baax na ko. Maale, lan ngay wax waa Mbour bi leen di xaar?
Ñoo ngi ñëw rek.
Mais ngeen toj stade Amadou Barry.
Waaw.
La ngeen fas yéene def Mbour?
Ah, xar ko ñaar. Toj seen stade ba ñu ñëwaat.
Baax na.
Mais lan ngay wax waa Mbour?
Waa Mbour di leen wax toujours ñu xaar waa seen Petit Gallé ñoo doon ñëw toj ko rajaxe ko comme toujours.
Ndax àdduna amul solo.
Mais Alimatu, nan ngay préparé Prime 7 bi?
Ah, Prime 7 moom ñoo ngi koy préparé bu baax, ndax xam naa ne moom daa nar a tàng jël, ndax xale bi yëpp mën woy.
Mais Guédiawaye yombul woon de.
Géejawaay la woon, Géejawaay xanaa na fa ñaar may ñu dara jury bi yoon nag moo xoolal.
Mais yéen da ngeen indil problème jury ba léegi mënuñoo éliminer, mënuñu def dara.
Duñ leen may toog.
Ah.
Siit dañ leen ko may.
Mais Mbour tey lan ngay def, lan ngay wax waa Mbour Prime 7 bi?
Ah, waa Mbour moom maa leen di wax ñu xaar ñu bu baax a baax a baax, nga xam ne maa bëgg lu xaw Géejawaay ñu def ko Mbour, xam nga rek.
Kon Mbour kenn du, même Mbour kenn du éliminé.
Ah.
Xaar nga Mbour ñu éliminé wala?
Ah, waaye yow danaa tax de.
Ah.
Waaw, waaye la woon fa woon rek delloo gum sa mbay mbay ga.
Doo leen may dara.